Di nuyu ñu nekk ci plateau bi.
Waaw, nga ne lan moo leen naqari?
Li ñu nakari mooy dama ne la li ñu waxoon jóguñu si. Eumeu Sène bëriwul ak Franc.
Mais yow xoolal bu ñu fi indi règlement bu ñu xamulaa.
Règlement boobu rek ma ne la monument Pikine mooy wax, magu Eumeu Sène mooy wax.
Pourquoi bëriwu leen ak Franc?
Xaalis bi.
Yéen kii di wut xaalis.
Alioune Seye 2 la ñuy bëreel wala Serigne Ndiaye, bëriwuñu ak Franc.
Mais ndax lan Pape Sarr?
Alioune Seye 2 wala Serigne Ndiaye.
Non, na Pape Sarr joxe ay argument.
Bon, Franc lan moo tax bëri?
Eumeu Sène munul, rakam munul jël combat muy jël Franc.
Franc mooy woote waat.
Kii kan la?
Franc Ndiaye.
Ah, Franc wax na ba pare bëgg a waxaat.
Franc yëpp nag ñeme na Eumeu Sène nag.
Franc ñeme na Eumeu Sène de.
Mais Franc.
Mais yow lan la lu tax booy yi duñ la
Non, seen musiba lañ ñeme rek.
Ah.
Seen musiba rek lañ ñeme.
Non,
Et bon, Pape Sarr, merci. Et Aliou Seye bu wootee ngay déglu.
Alioune Seye loo wax?
Waa Père, maa ngi leen di ziar, di nuyu waa plateau bi yëpp.
Waaw.
Ma ne gumba neex na baat jant sona, maa ngi nii, man naar naar yaa ngi nii.
Déglu leen, déglu leen, nga ni dégg waxaatal.
Ma ne gumba neex na baat jant sona, man naar naar yaa ngi nii. Alioune Seye numéro 2 Eumeu Sène mooy combat bi li àdduna bi di joobee.
Waaw, moom.
Mu ne Alioune Seye Eumeu Sène la àdduna bëgg ah am ndax mu jege la góor a soog de ñu woote ci suuf.
Non, góor soog duñ la jël.
Allo, dama bàyyi plateau bi.
Waa Père, maa ngi lay ziar.
Maa ngi Aliou Seye.
Waa, ziar naa la, Père.
Eumeu Sène a ngi nii, ñëpp depuis début saison ba léegi saa woo ko fekk nga ko làmb dëkk ko fu ne fekk nga ko fa dëkk ko, mais ba léegi nanguwul loo wax ci Eumeu Sène.
Non, Eumeu Sène dañoo war a bëre, Père. Damay def samay preuve ba yegg si war a bëre ak moom. Tàllal ko samay loxo. Dëkk naa ko ci géej gi, dëkku ci dëkk ko ci.
Fu ne.
Dëkk ko fu ne, dëkk naa ko.
Fu ne fekk naa ko, fekke naa ko, bul wax.
Mais li ku mu daw sa yaram tamit, sa yaram du daw, dañoo ñu bëre. Su nee naa ko géej waaye su dëkk woon su ma ne du jaar ci keneen.
Waaw, na waa Guédiawaye jàpp foofu, waaw, bu dee bëgg ngeen mu bëreeg moom.
Wallaahi la azim, Eumeu Sène bu ñu bëree ma jaar ci poqataan bi wër ko ndongo.
Ba yaay la la la.
Waxuma waxuma suur de, mais.
Eumeu Sène Alioune Seye dina am weccoo de.
Combat la.
Ah, dina am weccoo bu neex.
Mais bon, bëgg lu la weccee, dañ doon xool nag ñan ñoo bëgg a bëreeg Eumeu Sène. Jarul keneen di woote, ah, ñun ñuy soy noonu. Franc, Aliou Seye ak Serigne Ndiaye.
Jeex na.
Ah, après
maa ngi nii teer, maa ngi nii taxaw si buntu bi.
Il faut nga wax tamit li nga gis si boor.
Yàlla Bu mi ngi ci bunt bi.
Waaw.
Mi ngi ci
Waaye Simba foo ne? Waaye Simba fu mu ne?
Non, Simba waxuñu.
Waaye Simba Balla Gaye de foo ne?
Balla Gaye de bokk.
Mais Simba foo ne? Eumeu Sène mii di xam nga di tiitaru parce que boo yëpp bëgg nañu ma rek moom te lim la def naqari waa Guédiawaye. Simba foo ne?
Mais Modou Mbaye.
Bon.
Waaw, xaalis.
Fan la Simba ne bàyyi?
Non, man ñett ñi woote ñëpp.
Waaw.
Kan la ci Eumeu Sène war a mën a bëreel?
Waaw.
Nga gis bëree bu neex wure.
Waaw.
Jàppante si ñett ñi, ci Serigne Ndiaye 2.
Ñoom ñett ñëpp.
Non.
Non, ci Alioune Seye.
laaj ko ko moom.
Waaw.
Ci Serigne Ndiaye 2 ak ci Franc.
Waaw, loolu la la laaj.
Non, man sama combat ñëpp dafay neex. Sama combat moom ak gars yëpp dafay neex, mais man
Non, si ñoom ñett quoi, ci wàllu bëree.
Non, lépp combat Combat
Li la naqari. Wala li la jaaxal.
Mais li li nga doon wax léegi li la lan?
Combat,
Li ma.
Yaa ngi doon am
Non, li ñu foog moo nekkul.
Mooy lan?
Dama lépp doole foofu.
Bi nga bëreeg saa kees, da ngaa daan rek ma daw ñëw sa kanam rek nga ne ma man dama am doole.
Dama bëri doole.
Waaw.
Waaye lan moo lay may loolu? Parce que yow xale yi.
C'est vrai.
Mooy magee nga leen 10 ans. Bëreeg ñoom daan leen.
Waaye Mérite la.
Loolu et puis doole nga léegi yow contre Sa Thiès doole nga indi. Lan mooy secret Eumeu Sène ci affaire boobu?
Jacob Baldé, lu Jacob Baldé loo bëgg a wax?
Et Jacob bu mu la fontoo.
Waaye be ko am na ay doom ak ay raq.
Nga ne?
Franc lay wax.
Ma ko be ko am na ay doom ak ay raq.
Eumeu Sène am na ay doom ak ay raq, waaw.
Waaw.
Waaw, mu ne booy di la yab, wax leen yow am nga.
Ah non, mais Jacob bi ci samay mbër la bokk.
Waaw, Jacob.
Je le respecte beaucoup.
Jacob champion la.
Mais ñoom xanaa seen grand Pikine yi dong ñooy may chance, ñoom du ñu may chance xanaa.
Waaw, xaar dinañ ci débat. Ok Fallaye, jaajëf.
Daq laa la ñu ne.
Waaw, répondre ci li ma wax léegi.
Wul ay.
Secret bi lan la? Parce que gis nañu yow ak xale yi toujours du la ëpp doole te magee nga leen au moins 10 ans, lan la?
Waaw, du leen xam nga lu may wax tout le temps, effet bi amul secret, entraînement la. Deuxième fois bi mooy li may wax tout le temps rek, mooy sérieux bi, xam li ngay lekk, xam heure bi ngay tëdd, di maase wu bu baax, ba pare am médecin bu lay suivre, ba pare tamit aussi nga teg lépp ci yoon quoi. Affaire bi moom loolu la quoi, hygiène la.
Hygiène la.
Hygiène la.
Hygiène la.
Hygiène la.
Mais waaw, vas-y, vas-y.
Non, man fi ma bëgg a ñëw as.
Waaw.
Mooy pour man Eumeu Sène moom mooy perdant bi.
Waaw.
Parce que Franc ngi taxaw.
Franc sax mën nañ ko comprendre comme li mu expliqué ni Franc dafa am combat pour l'instant.
Pour l'instant. Pour l'instant, ouais.
Ak ay rakam.
Non, pas pour l'instant sax mën nañ ko comprendre. Parce que comme rakkam la Ama Baldé te am na combat ak Franc war a préparer combat bi te ku ne xam ne loolu tax bëgg ci wax.
Non, ama looloo tax sax bëggu ci wax ci Franc. Waaw, vraiment.
Mais Alioune Seye 2 taxaw, Serigne Ndiaye taxaw, nga war leen a mën a may sens, war ci nekk xaalis bu bari ci ëmb.
Serigne Ndiaye.
Mais ama
Ah, man 100%.
Ki may woo duma leen ko wax.
lamb
Day jafe rek.
ngala Balla
Ki may woo duma ko wax.
Simba la
Liiru.
Liiru Jaan.
Tam Dia.
Non, non, non.
Lii xanaa nekkul dafa soxla.
Mais ay
Ah, liiru dama lay jël.
Léegi Aliou Seye lay
Ma laaj la loo may tey.
Ama lan moo tax mënoo jël avance Alioune
E liiru nuyu naa la.
Allo.
Seye 2?
tigo bi may woo
Non, pare naa pour ñëpp.
Ah,
Allo père.
Non, pare naa pour ñëpp.
nee nañ combat bi coow la
Looy ree?
Non, man su ma non bàyyil boobu ñu wax ba pare.
Père.
Waaw, acca liiru.
Allo, waaw.
Waaw.
Waaw père, maa ngi lay ziar, man la Lirou.
Waaw.
Aliou Seye 2.
Waaw, maa ngi leen nuyu yéen ñëpp père, di nuyu plateau bi, di nuyu grand champion.
Waay waay.
Di nuyu grand champion Eumeu Sène.
E liiru, ma laaj la balaa nga commencé sa combat ba Côte d'Ivoire moo mujjee.
xeexul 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 liiru daa bàyyi daa bàyyi
Waa sama adversaire moo ñëwul, xam nga dañoo changé woon adversaire, léegi ki ma joxoon moo ñëwul.
nekk ci affaire bi di dox di ñaan
E liiru, man dama lay conseiller.
Waaw.
adversaire bañ a ñëw ku am gàllaaj.
Sama xarit nga. Te yow ñun ñaar dañoo yàgg ci àdduna ci kii bi ci làmb ji.
Dëgg la.
lamb.
Waaw.
MMA bu ci dugg.
Père, loolu de foofu góor la père.
Coach mi ngi nii kat maa ko entraîné de, maa ko entraîné
Ah, dégg
Foofu góor la père, loolu da
MMA
nga ëmb naan moo la affaire, gis nga moom ci seetaan la lay wutu, xam naa ko.
bi wax na dëgg, wax na dëgg, ci loolu laa jëm, wax na dëgg.
Non, non.
Non, waaye garaawul, man foofu góor la, gis nga père.
Ah
Dafa am benn affaire bu am, gis nga man.
ah
Man góor laa te waxuma benn xale bàyyi naa la ak Yàlla, du xale yi wax.
Daw dépasse jarul jaay sa bakkan.
Loolu dëgg la.
Yooyu yëpp
Non, loolu du dara, foofu góor la, gis nga Eumeu Sène mi.
waaw.
Maa ngi koy sant baax di ko gërëm, ndax ban demee foofu wax dëgg Yàlla dafa maa taxaw jàppale ma.
I
Di ma entraîné.
Waaw.
Ba pare taxaw ma dooleel ma ñoom ñëpp ah.
Ouais.
Waaw, maa ngi koy sant bu baax di ko gërëm.
Entraînement deux jours moos.
Di sant sama rakk tamit, di ko nuyu bu baax, di ko gërëm bu baax a baax, muy Balla Gaye 2.
Waaw
Grand champion, di ko sant bu baax, ñoom Lac de Guiers ak Alioune Seye 2.
Fii waaye nga may woo.
waaw.
Reug Reug, Tapha Tine, ñaa boy ñaa.
Eh non non non, liiru duñ la may loolu,
bu fi lim
Waaw, non, dama lay wax rek, dama leen di gërëm, non, dama leen di gërëm ñoom, di leen sant, di ko gërëm, waaye dafa am, waaw, dafa am lu ma ko wax.
duñ la may loolu. Non non non, dama lay coupé de, du ma la may loolu. Waxal li la moo la tax a woote.
Waaw, Eumeu Sène moo ma tax a woote.
Waaw
Dafa nekk bu baax.
waay.
Ñu am waxtaan bu nu waxtaan ma rek moom ci diggante ak Alioune Seye 2.
Waaw
Ma ne ko Eumeu, dama la ko ñaan ngir Yàlla ak mu suuli leex, damaa bëgg Alioune Seye takk jabar.
waaw.
Te sa combat ak moom rek avance boobu si la war a mën a takkee jabar.
D'accord.
Waaw
Dégg nga, loolu laa ko ñaan te xam naa du nit ku soxor Eumeu Sène.
Ñu bëree bar dem liñ dem Yàlla xanaa mu teel dem liñ dem Yàlla balaa ñu bëre.
Ndax bi ma ko waxee, xam nga lu ma wax père, ba ma ko waxee, xam nga lu ma wax.
Ah ah.
Dafa ne ma suñ ma fayee li ma fayoon contre sa kees
Ma bëri.
ma jël ko. Man ba ñu ma bëreeg Alioune Seye 2, suñ ma fayee li ma fayoon contre sa kees ma jël ko.
Kan moo tëgg contre Sa Thiès?
Waaye dañ maa fay contre sa kees, li ma fayoon dañ ko bëgg a wàññi loolu, te loolu du ma arrangé.
Voilà voilà.
Waaw, léegi nag loolu laa bëgg nag moom ngir Yàlla Rasulullah ma ñaan ko promoteur taxaw ci combat, ndax dafa jot te damaa bëgg Alioune Seye takki jabar.
Waaw, merci. Jërëjëf Aliou Seye
Yaa dëgg.
Waaw, jërëjëf père, gërëm
amagul jabar ba léegi.
Non, non, mooy célibataire bu mag bi,
naa Eumeu Sène. Ah,
Amagul jabar ba léegi moom.
mooy président célibataire.
billaahi wallaahi taala, amul jabar. Baye Fall dëgg la, góor tigi
Waaw, jërëjëf. Et liiru, merci. Waaye yooyu yëpp nga ci dugg ay tànk laa tax du xale la.
jànq la.
Waaw, d'accord. Et bon, liiru, merci.
So
Ah
tëj ci
waaw, gërëm naa la. Du ma jël keneen ñu waxtaan ak Eumeu Sène.
Waaw.
Ayca, bisimilah. Yow, question bi lan la?
Waaw, li ma ko doon wax mooy que ni Eumeu, est-ce que du perdant ci moom?
Mu ne ko waaw.
Waaw.
Parce que Alioune Seye mi ngi taxaw.
Non, Balla la passé woon nga foofu da nga ni ko ah ok.
Ah non, non, tontu mu ci, dama posé question bi mais débat moo tax tontu.
Waa ñëwal, ok, waaw ñëwal, waaw, demal demal.
Léegi dama bëgg nga wax ma est-ce que perdant bi du ci Eumeu Sène? Parce que adversaire yi ñu ngi taxaw, gars yi bëgg nañ sa combat ak Alioune Seye numéro 2 te mënuñu ko am.
Te mënuñu ko am.
Ñeenañ ci Eumeu Sène le combat bi tàggee.
Non, xam nga da ngay laaj.
Waaw, day laaj.
Waaw, damay laaj.
Voilà, d'accord, ok. Combat bi tagewul ci man. Man dëggaloo man combat moom fi bàyyi, man amul problème boobu, mais nag combat bu nekk dafa am logique. Du dëgg, suñ ma fayee lu ko jar damay bëre. Waaw, mais am na yenn kas yoo xam ne du ma la sax déglu.
Mais dañ laa dëy, dañ laa dëy, da ngaa amul dëy ci sa combat ak Balla Gaye.
Waaw, lu juste loolu la rek. Non, combat bi waaw, si débat nañ ci tuuti rek. Après mu
Non, est-ce que am na ñu ñëw ci yow di dox sa diggante ak Balla Gaye?
Eric Favre parewul pour tëgg sa diggante ak Balla Gaye 2 mu gën a gaaw.
Eric Favre, voilà, benn wala Albourakh.
Amu leen ci ay pourparlers
Non, man ak Eric ñi ngi wax xëy na ci combat, mais xëy na sax bon loolu duñ ci mën a débat parce que am na yenn wax yoo xam ne du waaw, tant que nekkul lu concret du ca voilà lu toog.
du Balla Gaye lu constant. Yow Albourakh amoon ngeen ay négociation yu Yow Albourakh amoon ngeen des négociations très très avancées sa diggante ak Balla Gaye.
Ah non, lu concret kay
Si waxoon nañ ci combat bi, mais après affaire bi avancé waatu quoi, dafa taxaw, mais waxoon nañ ci nag quoi, sérieusement parlé, waaw, bëggoon nañ ko.
Mais fii ñu toll nii amoo Eric Favre sa combat bi mu soxla ak Balla Gaye, parce que il paraît que sori ngeen ci.
Balla Gaye.
Waaw.
Waaw, non, du question rek muy dox sama combat, am na sama combat daal muy dox. Waaw, am na sama combat muy dox, waaw.
Mais tournoi bi
Mais sori ngeen.
Waaw, non, waxtaan wax nañ ci, sori nañ ci, mais xëy na bu paree rek nañ xam ban combat, nañ xam ne MMA la wala làmb.
Yow nangu pare nga pour ba dugg ci MMA?
Kan man?
Ah.
Way, man xeex ma sama métier.
Mais xeex ak bëreeg MMA du benn de.
Non, tëlewuma ko. Njëkkoon naa ko bu ko def déjà, amoon naa ko waroon ko def États-Unis, mais ndem si yàlla si yàlla na ko yàlla yërëm te xarit ko àjjana, sama papa Gaston. Moom dafa nekk ci combat am te bugguma jëli ci benn.